Ñu fàttali rek ne bis bi kon noo ngi ko jagleeloon, maanaam njukkale ko Sëriñ Modou Kara Noreyni, di sunu xarit, di sunu am di jàmm, di sunu mbokk ci Sëriñ Touba, di sunu mbokk ci Daaru Muxti. Te xol bi rëy lool, mu bëgg Sëriñ Touba, mu jaral ko lu ne. Kon loolu dañ ko def ngir jëmmi Sëriñ Touba gi nga xam ne moom la bëgg. Kon ñuy gën a bàyyi xel ci li ñu fi waxtaan, Sëñ Gana Messere tasaare ko fi, di jéem a roy ci ñu baax ñi, ku mel ne Xaadimu Rasul li mu fi bàyyi, ak ñi nga xam ne ñoo fi yor turux yi ci Sénégal. Defe naa ne ñooñu ñoo fi indi jàmm ji tey. Ku ko weddi nga xool réew yi ñuy wër, nga xool réew yi nga xam ne sax diine jaar na fa, fa la jëkk a jaar, muy Charxul Awsat. Nga xool ba jàll ba Makka, ba Madina, ba dëkk yooyu yëpp, fenn fu fi jàmm am tey amul. Jullit bu yoo laxasaayoo mbel di roy moroomu jullitam di ko def ci biir jàkka, loola boo ca tuddee yonent bi yaa ngi koy tooñ. Jël ay pétrodollar def ay propagande, parce que même Makka ña fa yonent bi bàyyi woon Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñooña dañ leen a xeex génne leen dëkk ba. Te loolu dañ ko war a moytul fu mel ne Sénégal wala bépp réew boo xam ne respecté nga sa bopp. Ndax bind am réew Muhammad Rasulullah def fa lu ne, mu nekk xaatimu nabiyin wa imaamul mursalin, ne bind drapeau ba ñu bind na laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga ñëw ne man may malik, loolu contradiction la, ma ne su ko dégg. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, déet buur bu dul Yàlla, nga ñëw ne man may buur, shirk la, yaa ngi bokkaale. Kon bu ñu gëm loolu leen moo tax ma nga tàkke ca Yemen te kenn xamul fu muy jëm. Ma ngay tàkke fu ne ci Syrie, ma ngay tàkke ci Afrique, ma ngay tàkke sax ci sunu bu biir réew. Te loolu lépp ña koy def ay intérêt rek moo ko def, ay pétrodollar. Bëgg laa gëmloo seeni xalaat, bëgg laa gëmloo ne la di suuf yi amul, sëriñ amul. Ka lay dénk loolu, ka lay bëgg jëmale foofu, indi la ci benn idéologie, moom it bëgg naa def noonu. Ah, ki la ne bu la kenn yilif te di la ko wax, nga fexe ba dem ci moom mu yilif la. Ah, loolu itam mooy contradiction bi ma waxoon léegi. Kon kenn ku ne la nga am ci lu baax, bu gënee or, gën ngalam, gën wurus ci domaine sunu borom, mu boole kook mu mën laa saytul sa àddina, na nga ci jàpp ak sa fukki loxo te ngoy ko, te xam ne lii fële dafa bari, pakk yi dafa bari. Mu koy waxee xalaat yi fañ koy xalaatee duñ ko fekkee. Luñ néew néew guddi daanaka duñ nelaw, bëccëg la ñuy nelaw. Ña ngay xalaat di ko togg, xalaat yu xereñ di ko togg ba mu neex. Bu ko defee lu mbooloo mi bari bari am majorité, minorité yooyu dong ngeen di gis seeni xalaat di jolli. Ci bu ngeen xalaatee ci ni mu xewee ci àddina bi, ngeen gis ay injustice yoo xam ne Nations Unies da koy cautionné bu wér a wér a wér ci ku wax dëgg. Ndax bëgg a wax ne démocratie, nga bëgg a yar feneen foo xam ne ku mën sax borom mu nekk lambi golo, on ne peut pas faire deux poids deux mesures la, mënut a nekk. Te pourtant ñi ngi koy cautionné. Kon dëgg rek moo fi nekk te alal Yàlla. Tey sunu kilifa yi jaarloo nañu ci dëgg, gisloo nañu baatu dëgg mu nekk baatu jàmm ci am réew. Bu fekkee dem na ba nga xam ne léegi fexe na tubaab bi fexe na ba saxloo xaalis ci xol yi, nga xam ne ku amul xaalis bokkoo ci réew ma. Bu amul développement économique fa saasa, fa saasa laa wax de, fa saasa daal daal séance tenante, bu ko amul maara day taar yi bootul dana dem ci dérive. Parce que lu nit jub jub dëng dëng, lu nit jub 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 am tentation yooyu mën na koo joo ci mu def lu noonu. Kenn ku ne gis na ko ci insécurité bi fi am léegi. Amu fi woon. Te loolu lépp pauvreté bi la ak manque d'éducation bi am ak ni ñuy singer yi nga xam ne bokk ñoom dara.
Te ñu am suñ culture bopp, waroon koo préserver, ñu dem jël culture occidentale, jëm ko adapté te bokkuñu. Loolu moo ñu indil musiba yi ñu am lépp. Waaw, te mënoo fexe ba ñoom li ma waxoon rek lañ def, dañoo ñëw coloniser woon ñu, bàyyi fi seen administrateur di ko fay. Léegi ñu am xereñ bu gën a ñaw, moo di dañuy jël ci ñun kenn, dem yar ko seenub yar, jox ko seen lépp ba mu des der bi rek a ci des. Te der bi sax mën naa mu làqu di ko jéem a leeral, doo xam, on sait jamais, parce que da ngay gis nit tey mu ñuul, bu ëllëgee mu xeex, bu gannaaw suba mu nuru la bukki, doo xam. Bu ko defee loolu ca lañ lay yar. Bu ko defee nga nekkal leen fi, ñu leen di defe ne loolu du suñu culture. Na mën ngaa am sa culture mu nekk enracinement, mais nga am ouverture. Waaw, loolu la, parce que ki nga xam ne moom nga bëgg a xeexal ëllëg, te loolu xeex la, parce que nature bi, la nature a horreur du vide, et que jafe-jafe àddina, nature bi dafa bind corps bi, def ko métabolisme primaire pour ma mën a adapté wu ci condition climatique yi. Loolu mooy li am. Kon fokk da ngay xeex ak nature bi. Comme xeex boobu àgg na ci kenn ku ne sax nay béjjën di mbëkkante, ñoom ñoo lay jaay arme. Ki lay jaay arme di la ko defaral, nga koy nangu te jéemoo wut benn pexe boo xam ne da nga ci jéem a génne leneen lu dul toog rek ñu lay defal lépp, defal ab jaam. Mais kooku ëllëg ki fabriqué arme, xeex ko, defar ko, nga jënd ko ci moom, boo ëllëgee bu ngeen di xeexee, booy tëb mu lay faagaagal. Te sur le plan culturel foofu lañ jëm, sur le plan religion dañuy gaaga, religieux dañuy faagaagal, c'est sûr. Te loolu mooy seeni pexe, parce que seeni intérêt loolu la, parce que Yàlla defe ne ressource humaine am na fa, am na matière grise, mais matière première Yàlla mi ngi ko def ci Afrique ak ci yeneen gox yi. Kon ñooñu seen xalaat yi, xel yi pour not àddina bi moo leen tax a jóg, mais du pour jéem a def li ñuy démocratie. Et puis démocratie aussi ñoom moo tolloo ak ñoom, ñu tudde ko loolu. Laïcité réglé na le problème du pouvoir de l'époque ak clergé bi, loolu la réglé woon. C'est pas parce que loolu adapté nañ ko foofu que mu nekk ñu mën ko appliquer à la lettre et à l'esprit au Sénégal. Mënut a nekk, mënul nekk. Loolu la réglé woon. Kon nañ seet suñuy réalité, ñu defaat ay gëstu, xool li nga xam ne moo dëppook suñuy aada ak cosaan, suñuy culture, suñu diine, ñu xalaat loola, def cay xalaat, approfondir ko, wut suñuy langue, wut suñu monnaie, fonk suñu bopp. Bu ko defee bu ñu demee ci le rendez-vous de donner et de recevoir bi kilifa gu fi nekkoon daan wax te mu egsi, bu ñu demee bu boobaa duñ fa demeek loxoy neen. Loolu la, ndax am nañ arme bi, ndax Serigne Touba lépp lu ñu jàngal ci wàllu googu daf ko wone, daa jël la gën a metti bàyyee ñu ak lu gën a yomb, prouvé ko, mu jaral ko àddina, mu def sacrifice dem, sunu boroom def, sunu boroom ànd ak moom, ndax Yàlla da ko jaral. Ku ànd ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal, daa nekkal Yàlla, Yàlla nekkal ko, mu jaare ko ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nanu xam sunu bopp te di jéem a roy lu baax, te di ci jéem a nekk, te ku ci ne bañ caa déglu dara, ndax ku déglu da nga dégg, te saa yoo dégloo lu bon rek ngay dégg. En général xam nañ ci dara. Ci ndox mi rek laa koy joxe masalan, bugguma ko la tudd sax, waaye saa yoo déggee ñépp ne pat, xamal ne jag na fépp. Du ñu am ngoro gu sax ne maa ngi sant, ni ko sëñ arab bi waxoon, ni ko waxoon, alhamdu wa shukru maan lillah. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Képp ku ko gëm loolu nga war a wax, alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillah. Kon saa yoo déggee ñu noppi rek, jàppal ci sa xol yow mi nga xam ne Sëñ Tuubaa tax ngay def, nga wax ci sa bopp, ci sa xol ne alhamdu wa shukru maan lillah. Waaye doo dégg cant mukk. Bu dara xewee lu mu néew néew, courant sax bu paanee, parce que courant moo yor ndox, bu courant coupé mais forage yi duñ mën a dox, nga dégg njàmbat li tàmbali ci njàmbat loo xam ne amoo ci droit, ndax defoo ca dara, da ngaa toog ndox ma ñëw fekk la fa nga nekk. Saa yoo ca jàmbatee rek yaa ngi yàqal Serigne Touba, parce que Serigne Touba bëggeewu ko noonu, te nga xam ne ak dara ci ngor nekkul ci yow, luy niroo ngor amu ci, loo moomul nga def ko, yow defoo sa devoir di réclamer say droit. Ku ko def ku ne gore woo. Bala ngaa réclamer say droit da ngaa war a def sa devoir ba noppi. Kon nanu suttiku, fonk réew mi, bëgg réew mi.
Xam ne réew mi am réew liggéeyee ko yor, ay tappale ak caaxaan du ko yor. Li ñuy wax naan xaalis dañ koy làqar ci, da nga koy gën a da lay gën a laxas rek. Boo ko làqar cee ba pare mu laxas la. Boobu du lu baaxul, kooku baaxul. Kon nañu liggéey, liggéey moo yorum réew. Te ci biir liggéey bi itam ñu dëggal te jub. Boo liggéeyee ba noppi ñàkk a jub, lu jaar ci bunt bi ñu rëccal ko mu jaar ci palanteer bi jàll, loolu it bu amee am réew du dox. Te corruption bi yàq na réew mi, te mi ngi ci à tous les niveaux de la société. Corruption àgg na foo xam ne, bon, c'est l'occasion qui crée le larron, d'accord, mais am na foo xam ne buñ la fa naree fanaanal wala ñu yandal la fa, du la ko jaral. Kala dara def loolu moo la dugal ci biir corruption, te foo ko def daal di génn dem sa yoon. Am réew bu bëggee baax day boole discipline, corruption du fa am. Ñu jéem koo setal muy set ngir ñu am santé, ndax boo amee santé ci ngay mën a jaamu Yàlla, ci ngay mën a liggéey. Kon Yàlla na Yàlla defal réew mu naat. Ñuy sant bu baax suñu xarit Arona Coumba Ndoffène Diouf, bu ku baax a baax ci ñun, di suñu xarit, te mu teew fi ngir jëmmi suñu borom ak jëmmi Serigne Touba mi nu bokk. Te waxtu wu ne lu ma xewle dafay teew, du fa jóge mukk te jeexul. Te wax dëgg Yàlla am na ay fonction yu yeneen yoo xam ne mën na ko cee bañ a fekk. Kon noo ngi koy sant bu baax. Sëñ Arab itam ci wàllu sëriñ si, moom it day ñëw, gis ngeen ko, da koy bokk ak ñun ba mu jeex. At mu ne ngeen gis ko fi. Te wax dëgg Yàlla imaam la, ña ngi koy xaar foofu comme imaam ña ngi male. Imaam la, jàngalekatu alxuraan la, jàngalekat la itam, professeur la, chercheur la. Mu ngi nii toog ànd ak ñun. Kon noo ngi koy sant bu baax. Waaye loolu da nga ko doon ca maam ya bu baax a baax. Kon garab gu ne la nga fa gàjjee moo fay jebbee. Di leen balu àq ci jotaay bu yàgg bi. Lu baax rek lañ ci jublu, lu ñu wax rek lu baax lañ ci jublu. Kon Yàlla na Yàlla def sóob ñu ci yoonu jub, yoonu jom woo xam ne dañuy mën di liggéey, yoonu juboo, ñu ñëpp ñëpp nekk benn ci Sénégal, nu ñu mën a jëmbate garab gii nga xam ne mooy Sénégal, mu gën a naat ci garab yi, ñu koy suuxat waxtu wu ne, te kenn ku ne na nga koy suuxate mooy loolu, mooy jom ji, déggoo gi, nangoo liggéey gi, te lépp nga tëral ko ci ak njub. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.